Bassirou Diomaye Faye tànn na Aminata Touré ngir mu jiite coalition Diomaye Président. Aïda Mbodj la fay wuutu, mi nga xam ni kon daal dinay wax ci bataaxal bi nu jot ne 2 weer a ngi nii mu waxoon ko nag mu daal di convoqué conférence des leaders, su ko defee nag mu daal di joxe place ba, waaye nag ba fii defu ko. Meeting bi ñu weesu nag, tera meeting bi, Ousmane Sonko doon na fa junj lu ni mel ba ni sax àndu ci tey ëllëg waxi nopp. Makumba Bey.
Diomaye Faye tabb na Aminata Touré ci bopp coalition Diomaye Président, mu remplacé fa Aïda Mbodj, muy pion bi nga xam ni moom la njëkk a dox ginnaaw bi Ousmane Sonko wootee meeting bi le 8. Ca meeting booba la Ousmane Sonko ni woon xel xalaatul lii Diomaye Faye di soog a def.
Ku yaakaar ni mun nga manipuler diggante Sonko ak Diomaye ba taxawal li ngay taxawal, li nga échoué sa carrière politique yépp, nga ñëw récupérer ko tey, nax nga sa bopp. Te coalition boobu ma ngay fonctionner sous le leadership éclairé de kiñ ko dénk, muy coordonnatrice bi, muy la présidente Aïssatou Mbodj, qui est la seule présidente, la seule coordonnatrice de cette coalition. Y en a pas une autre. Dégg naa rek ñuy ruumandaat ne am na benn dame buñ ko bëgg a jox, kooku mënul nekk suñu président coalition. Aïda Mbodj est la seule coordonnatrice de cette coalition et Pastef est le parti majoritaire de cette coalition. Ku bëgg a créer leneen nag, géopolitique baa ngi nii, demal nga créer ko.
Ci lettre bi nga xam ni ci la wàccee Aïda Mbodj, nee na waxoon na ko ni na woo conférence des leaders coalition Diomaye Président, te bu bis baa mu jox lenge yi ka koy wuutu, muy Aminata Touré. Waaye Diomaye Faye nee na seetlu na ni 2 weer gannaaw ba mu ko waxee loola, dara yëngatuwut, te ba fi mu ne nii coalition bi day gën a lompoñ, féewaloo bi di gën a bëri, donte bëri na lool nit ñoo xamante ne nii bëgg nañ see wuy si. Ci lettre bi la ko bind. Ousmane Sonko nag daf ni woon meetingam bi le 8 novembre bis la boo xamante ne nii bu am solo lay doon. Ñépp nag liñ doon xaar gannaaw moom bi mu doxee le 8 mooy Diomaye Faye dox tontu ko. Moom la def ci altine bi, ndax ci lañ date lettre bi nga xam ni ci la xamal Aïda Mbodj ni jiitootul coalition boobu. Di weddi gu metti goo xam ni weddi na ko Ousmane Sonko mi ni woon Aminata Touré moomu munu leen a jiite, munul sax bokk ci ñoom, ndax IGE da koo jiiñ xaalisu 2 milliards yoo xamante ne nii leerul, te kuy def loolu munoo bokk ci ñoom. Wàcce gi Diomaye Faye wàcce Aïda Mbodj mooy itam firnde li gën a leer liy wane ni mook Ousmane Sonko léegi jàkkooratuñ, bokkatuñu jëmuwaay ci politique. Mooy itam jéego bu njëkk bu mu seqee buy wane ni mbir mi léegi nekkul crise ci seen biir ñoom ñaar bu ñuy làq-làqal, waaye nee na fàng ñëpp jot ci fi mu ne nii.
Makumba Bey. Ci suñu xibaar yu mujj, Pastef woote nañ réunion d'urgence. Abdoulaye Wilane bu Pastef moom la mu gis moo di ku mënul bawoo lu yàqu yow.
Dëgg dëgg Yàlla, xawma dañu war a jooy ñun waa Sénégal wala dañu nan war a kekku ree ba kekku, waaye loo ci mënti dégg, ñaar ñi nga xam ne seenug ànd indi na yaakaar ci Sénégal ba ndaw ñi ak ñi ëpp ci lim fal leen, gannaaw bu ñu gëmlooy ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, li ñu gis bañ toogee ci nguur gi ba nëgg ni mooy ay naxee mbaay, ay wor ak ay caaxaan ak tappale. Daan nañ wax nag ne am na ci ñu ne ci nguur nekkuñu homme d'état, ay homme de détail lañ ak d'étape. Ñii kat li wolof di wax ne ku mënut bawul lu yàqu yowa, mu ngi leen di waaj a dal. Ma ne bu fekkente ni nag ñoom dañoo bëgg a wor Sénégalais yi, ñu gëm la woon ne Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay, ba léegi ñu bëgg a paas seen temps di naan coppet ci bii, ndong ci bii, di mbiicoo ko man la, au lieu que ñu jànkuwanteeg soxlaay Sénégalais yi, dund gu seer gi, paj essence ak pétrole bu seer bi, courant bi, paj mu doy waar bi, lépp gën a jaane, nit ñaa ngi yéemu sikkimu, kenn xamul lu fu Sénégal jëm. Bo dolli ci télé gi nga xam ne nii dégg nga gën naa taral jafe-jafe Sénégalais yi. Dañ leen war a wax ne leen ku mënul bawul lu yàq yowa. Lim jot mooy faluñ leen, ñi xam ne faluñ leen pour ñu nekk fi di xeexante, ku nekk naan maay fal samay nit, ku ne nekk naan man kii laa bëgg mu doon, kële laa bëgg mu doon. Dañ leen a fal ngir ñu dajale Sénégalais yi, jël les meilleures compétences, régler problème mu Sénégalais yi. Suñ ko mënul nag, waay waay waay, nañ ñu yeewi réew mi, sonal nañ ñu, fitnaal nañ ñu, te it yàq nañ loo xam ne nii du neex a defar.
Kàddu yi Abdoulaye Wilane, porte-parole bu Parti socialiste. Moom premier ministre Ousmane Sonko, keroog bi nga xamee ne dafa woote woon ab tera meeting foofee nag la daal di waxeewaat ci bor bu jéggi dayo bi mu ne réew mi amee na ko, te itam nag mu ni xel xalaatul ñuy toogaat di ko waxtaane. Loolu nag ginnaaw yoolee kàddu, li ñu nemmeeku moo di ne obligation yi ci Sénégal moom dafa daanu daanu gu jéggi dayo. Économiste bi nekk itam analyste quantitatif ca Université Anta Diop bu Dakar, Seydou Sow, gis ni mënoon nañoo Nangu rek ñu daal di koy waxtaane waat, moo gën di xaar ba situation bi di gën di jéggi dayoo. Seydou Sow, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg Makumba Bey.
Restructuration moom, mun nañu wax ni baax na, mais am na ay inconvénients. Premier inconvénient bu ñu mun a gis mooy restructuration day envoyé benn signal suñu état ñun dafa xaw a fragile. Loolu day tax ay yeneen investisseur dañu yaakaar ni ñun suñu réew mënuñu fay suñu bor. Wala mu am yeneen inconvénient mooy instant bu ñu nekk ni bu ñu nekk di négocier, day tax mu gën a tar si ñun pour ñu mun a am ay yeneen prêt wala ñu mun a financer ay grands projets. Loolu aussi day créer benn situation bu ñu tuddee situation d'incertitude économique interne. Entreprise yi, banques yi ak ñun ménages yi dinañu adapté benn attitude boo xam ne dafa xaw a restreindre investissement et la croissance. Léegi restructuration pour mu baax daa war a ànd ak yoo xam ne il faut qu'on explique bien, daa war a yokk ak confiance pour les éléments essentiels pour stabiliser suñu réew ak suñu finance. Léegi man personnellement, je dirais que la restructuration, c'est bien, parce que instant bi lu ñu nekk di dund ni dafa xaw a jafe. Suñu deful restructuration maintenant, su demee ci kanam dinañu am problème te on serait obligé di def restructuration, te instant boobu signal bu muy envoyé day gën a métti si ñun. Teel a def restructuration moo gën di xaar ba mu gën a tar nga def restructuration.
13 ci weeru avril atum 2025 ba tey ci lañu jàppoon ab soldat Sénégal. Ñi ko defoon nag di ñu fare ci MFDC ca Casamance. Gannaaw nag ay waxtaan yu yaatu yaatu yoo xam ni am na ci, mujjee nañoo bàyyi boobule takk der ba ci jamono ji. Kon ñi ngi koy delloosi ci réew mi, jox nañ ko kon waa comité international bu Croix Rouge ci nag communiqué boo xam si bata waa DIRPA ñoo ko dal di fésal. Foofe lañu ko jàngee. Bakel, ay defkati ñaawteef yu ngànnaayu ñoom ñoo fa daal di songu ab oto boo xam si nag ñaari oto yoo xam ni kon ñoom ñi di def tolloon ci ñeent, dañoo muuru woon ba kenn xàmmewu leen. Daanaka nag yàqte lépp, jël itam li nga xam si moom la ñooñee daal di yoroon. Pape Ousseynou Diallo.
La voiture de Birfal et aussi la voiture de Arigabou. Voilà, ils ont dépouillé
Woto Birfal ak bu Ali Gabou la ñu songu, ñu ci nekkoon ñëpp ñu jël seeni alal. Am na kuñ ci dóor dóor yu métti ndaxte dafa doon riposte, kenn deewu ci. Daa dinaa ko wax ñi nga xam ne ñoom ñooy force de sécurité yi, yëg nañ ko, ñu ngi wër ñi nga xam ne ñoom ñooy woy fipp yi. 2 semaine ci ginnaaw, même cas bi la ñu nemmeeku ci diggante Gaabu ak Sira Torobe, ndaxte nit ñi dañu jaaxle fii de. Mi ngi wëy di am ay attaque rek ci zone Gaabu bi ak seen luuma bi. Ñi ngi ñaax nguur gi mu renforcer li nga xam ne moom mooy sécurité bi, force de sécurité yi nekk ci frontière bi. Suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ñi ngi def seen liggéey, ñi ngi def seen liggéey bu baax a baax. Il faut que ñu jàppale leen, ñu wutal leen li nga xam ne moom mooy hélicoptère. Waa Garci tamit kenn demul ñu des, ñi ngi veiller suba ak ngoon, guddeeg bëccëg ci frontière bi. Ah, ñun nekkuñu à l'abri de. Chaque semaine mu am ay attaque, ay bandi lañu, ndaxte ñi ngi yore woon gànnaay yu ñu duppee fusil ak ay bâton. Ñun askan wi tamit ñi ngi xippi suñu bët di xool de, di surveiller képp kuy dugg ak kuy génn.
Nuit et jour. Des gens qui viennent, qui sortent.
Kàddu yi Hamadi Abbas Segassi, moom mooy borom dëkk bu Senu Debbu. Pape Ousseynou Diallo moo taataan ay kàddoom ba noppi tekki ko ci wolof. Campus social bu université Iba Der Thiam ba nekk ca Thiès itam, defkati ñaawteef ñoo fa dugg. Ay agresseur lan yoo xam ni ay jaasi ak ay paaka ak ba ci sax mëkk doom la ñu yoroon. Ñoom ñi leen nag daal di dugg ca barab bi nga xam si étudiants yi dañ fay mooy seeni dëkkuwaay ngir nag salfaañe ko. Tax nag étudiants yi mer ba futtu, amal ci janloog taskatu xibaar yi ne nag nekkatunu ci kaaraange. Baye Modou Dieng mooy vice président conférence des amicales ba fare foofee, ñu teewlu ko Cheikh Anta Diop.
Ay boori 3 heures du matin la am. Donc ay nit yoo xamante ni dañoo ngànnaayu ak ay jaas yi ak yeneen i jumtukaay, waaye itam ak ay fetal. Ci loolu la ñu tiitalee étudiants yi, indi fi ak njàqare gu mat sëkk. Donc itam pousser étudiants yi à ce que ñu xam ni fii ñu nekk muy université Iba Der Thiam bu Thiès, sunu campus social bi, nekkuñ ci kaaraange gu mat sëkk. Li ñu bëgg mooy autorités yi nga xam ne ñoo ci war a jug ci ni ñu war ci ñi ci war a jugee, mooy fàtt fépp foo xamante ni issue la woon ngir def katu ñaawteef war fa jaar, waaye itam yëkkati bu baax a baax a baax mur yi nga xamante ni ñoo wër université Iba Der Thiam bu Thiès, jéem a gën a sécuriser buntu yi nga xamante ni mooy ay yoon yu ay nit, muy étudiant, muy defkatu ñaawteef, muy kum mënti doon, fi ngay jaar ñu mën ko sécuriser bu baax, def fa porte bu ñuy tëj, waaye itam def fa koo xamante ni kenn ba ñaar mbaa sax poste boo xam ni dina permettre étudiants yi mën seen xel gën a mën a dal.
Donc bu ñu jógee ci loolu itam, ñu gën a mën a leeral yoon yi, ndaxte université Iba Der Thiam bu Thiès comme des cimetières, boo fi jaaree guddi amul éclairage bi fi war a am. Donc yoon yi leerul, te étudiants yi heure bu ne lañ fiy génnee ngir ñibbi seen localité yi nga xamante ni fa lañ dëkk. Noonu bi université bi nekkee, doo toog 2 mois yoo fi déggul agression wala nga dégg fi nit ku ñu fi jël bakkanam. Ginnaaw nag yooyu noonu yëpp dafiy am, autorités yi di ko dégg di ko gis, day yoon ñoom itam ñu jël bépp matukaay boo xam ne war nañ ko jël. Te itam li ci gën a doy waar mooy bii doonul la première fois mu am. Njëkkoon nañ ñu fee attaqué, te attaque boobu noonu ñoom xamoon nañ ne manque de sécurité moo ko waraloon. Donc képp kuy dugg ci université bi itam, xàmmeewuñ kii étudiant, xàmmeewuñ ko dul étudiant. Loolu mbir la moo xam ne ñoom autorités yi war nañ cee jug ba ëllëg coow lu mel nii du fi am.
Njeejeng ca département bu Kaolack la nekkee. Foofe ab baykat bu góorgóorlu bay ba nawet bi teroog léegi ba fi mu toll nii nag, mu daal di koy def ñaari naaf yu mag. Ay samba booy doxe ko ginnaaw taal naaf ya ba fii, kon lépp noonee la ko toll. Maire ba nag daal ni mbir mi acte criminel la, te itam nag ñi lee di takk der war nañoo góorgóorlu ba nag boobu la defkati ñaawteef wala yooyu defkati ñaawteef ñu daal leen di teg loxo. Abdou Aziz Mbodj lay wuyoo, ñu teewlu kook Fatou Mbow.
Daanaka bu nekkee dañu encouragé xale yi ñu béy si, ñoom itamit ñu nangu ko. Ah, moom mu jël li mu am dajale ko dem béy, dem ba béer bi heure bi nga xam ne daanaka yaakaar jur na, parce que nawet bi daanaka mu ngi mat, gerte gi ñor na, gas nañ, gas na ba dajale ba naaf bàcc rek moo jël yóbbu gerteem këram. Ñu fekk ko foofu lakk ko ñaari naaf yu am solo yoo xamante ne ni yaakaar naa ni estimation bi ëpp na au moins ëpp na million. Loolu ay effort yu kii ay nit jóge fële, ay samba booy ñëw taal ko bugg a rëcc noonu. Loolu daal jàpp naa ne warul mun a nekk, warul mun a nekk. Te gendarmerie saisir nañ ko, moom porte na plainte contre X après constat bi nga xamante ni ki yore centre de promotion développement territorial mooy ex SER, donc ñëw na def constat bi, donc porte na plainte démb contre X. Dañu yaakaar ne gendarmerie ak le procureur de la République danañ gunge mbir mi po mbir mi leer, parce que mbir mi kat du première fois de, waaye nag muy bugg a nag feebar si àll, muy poser problème sécurité, parce que nit ñi ñëw béy ba heure bi ay nit ñëw yàq ko fa mu yàq ko rek mu seey noonu. Loolu daal dafay doy waar lool te day découragé loo xale yi, day découragé loo béykat.
Ñooñee di ay góorgóorlu yu ndaw sax di yëngu ci mbayum kaw gi wala sax ñu koy wax mbayum cosaan ngir Sénégal li ñu duppee souveraineté alimentaire di ñu gën a moom seen bopp, faw ñu daal di leen di gën a dooleel. Ki ni gisee moo di ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi, càmm gi, Mabouba Diagne, doon bokk kon ci 15eelu ndaje bi nu jagleel forum mondial bu jëm ci service conseil rural. Abdou Diouf Diagne.
Sénégal bu bëggee moom boppam ci li muy dundee, faaw mu dooleel ñi nga xam ne ñooy amal mbayum cosaan. Di nag artu goo xam ne jëwriñ ji ñu dénk wàllu mbay ak càmm gi moo ko daal di def nag ci 15eelu ndaje bi nga xam ne ñiy yëngu ci wàllu mbayum cosaan ci àdduna bi nag dañu koy amal la.
Xarale yu bees yi nax mooy digitalisation, mooy agriculture de précision, mooy nan la ñuy defaraatee santé wu sol yi, solage, phosphatate, amendement organique, nan la ñuy intégrer coopérative agricole communautaire yi ba gën a mën a jàppale agriculteurs yi yu ndaw yi, agricultrices yi, éleveurs yi. Loolu moo taxoon tey jii ñuy organiser forum mondial bi.
Lii nag di dëggal thème bi nga xam ne moom la ñu jël ren nag mooy naka nag la ñu mën a fexe nag ba gëstukat yi nekk ci université yi ak ci programme état yi daat si nag mën a bàyyi xel. Bu ñu sukkandikoo nag ci directeur bu ANCAR, lii nag opportunité bu am solo la, rawatina nag si ñi nga xam ne ñoom la ñu ko jëmee, te nag lépp nag ci li ñuy dundee di jóge ci ñoom.
Baykat bi dafay soxla am xam-xam, te xam-xam boobu ci recherche lay jóge. Moo tax ren thématique bi ñu axé ko ci recherche ak enseignement supérieur, nga xamante ne gëstukat yi nañ mën di gëstu ban mbay moo méngoog changement climatique ba ñu mën a am rendement yi ñu bëgg, ban mbay moo mën a adapté wu ci contexte bi nga xamante ne moom la ñu nekk. Loolu chercheurs yi rek ñoom ñoo ko mën. Léegi nag chercheurs yi pour ñu def ko tamit il faut ñu déglu baykat yi.
Muy kilifa yi di experts yi, ñëpp nag jàpp nañ ne dooleel conseil agricole bokk na ci nag daal di fexe nag ba gën a jox li nga xam ne mooy xam-xam baykat yi le, te it daal leen di gën a yee nag ci changement climatique yi nga xam ne moom mooy am. Bu ko defee nag ñu mën a xool mbay moo xam ne dafay méngoo ak moom. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Jaajëf Abdou Diouf Diagne. Jàngalekat ya ca lycée Seydina Limamou Laye ak bu Maam Abdou Aziz Sy Dabakh bu Géejawaay, ñoom ñi le mer ba futt la ñu def, ndax ne nag seen juróom-benni naataango la ñu fa jëlee. Inspecteur d'académie bu Pikine Géejawaay daal di def jël dogal bu ni mel. Lii nag tax ñu ni duñu ko bàyyi mu sedd. Ibrahima Ndaw mi wax ci seen kàddu lañ ciy teewloog Salamata Ousmane Diallo.
Collègue yooyu nga xam ne daf leen bëgg a yóbbu, ay jàngalekat lañ yoo xam ne dañu nekk à l'intérieur, ñefe di Compétir ba gagné seen poste, ñu indi leen à Dakar, affecté leen ci lycée, ñu tax jël seen njaboot dëkkal leen, toog commencé jàngale. Biir année scolaire nga bugg a xëy un beau jour ne leen waaw, yow fi nga waroon jàngale dootoo fa jàngale, dañ lay jël yóbbu la feneen. Loolu képp kuñ ko def xam nga ne tooñ nañ la, ndax décision boobu nit mun di gis ci àdduna waxtaane ko mooy jiitu, mais fii amul waxtaan, amul dara. Moom day imposer, jël ay décision am def ay kii. Moom bu ñëwee bees, je pense que war na mun a jiital dialogue, di waxtaan ak nit ñi balaa muy mun di jël yenn décision yi. Lum ci bañul rek ñun bañuñu ko ci. Suñu sañoon tey ci biir classe yi la ñuy nekk di jàngale. Enseignant bu jàngalewul rek amul lu ko neex. Te yaakaar naa ne yàgg nañu jàngale, déggu leen benn xew-xew bu am ci département Guédiawaye bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Amady Ndiaye, suñu naataango ba ca RFM Mbàkke, tëdd na ba faw ca sëgi ba.
Fee ci jamono yile.
Mortala Niass nekk animateur ci rajo RFM Mbàkke, daal dinay dem ca këram gu mujj ca bàq ya. Mbooloo mu takku nag ñoo ànd nag moom daal di koy gunge. Pape Saer Mbaye nekk correspondant wu 2S doon kenn ci ñoom.
Ci diisoo la ñu xamante woon ba Yàlla dogal ñun ñëpp ñu jógandoo diisoo, ñun ñu nekk feneen, moom mu dem ci RFM. Loolu daggu relation ba terewul lan xamoon ci moom doon ak nit yi, doon ku oyof, nit ku laabiir. Tey daal mën nañoo wax ni ñàkk nañ ku baax.
Pape Balla Gueye nekk chef de station RFM Mbàkke dina xamal ne Mor mi fi jóge day ku baax la woon te doonoon ku nangoo liggéey.
Ku sociable la woon, koo xamante ni daanaka jotaay bu mu toog moom mooy doon da nga xam ne mooy animé débat bi, waxtaan. Daawuloon hésité bu wax dëgg jotee mu taxaw wax, doon soññu ñëpp ci wàllum liggéey bi. Ñàkk nañu koo xamante ne personne de valeur la. Dañuy ñaan Yàlla xaaree ko àjjana firdawsi.
Moustapha Mbaye nekk correspondant Dakar Actu, moom mi nag dinu nettali waxtaan wi nga xamante ni moom la mujj wax ak moom.
Bi ma mujjee waxtaan ak Mor Talla daal, ci njaboot lañ doon wax. Yitte moom bokkoon na ci ban yoon la nit di jaar ba njabootam am avenir bu baax. Dina bu ko njabootam ñoree moom yaakaar mën naa rafet ci moom.
Ci turu Serigne Saliou Mbacke ibn Serigne Cheikh Say, Serigne Khadim Mbacke moom nag di sàkku ci nit ñi ñu delluwaat ci Yàlla te xam ne bis bii du jaas.
Rafet nañ ci moom jot.
Ñuy soññ nit ñi bu baax, képp koo xam ne daa nga dox di dajeeg Mor Talla, bàyyil xel bis bi.
Ci kàddu gi Mor Talla Niass ngeen ci àndaloon. Ñu ngi leen dox dig daje incha Allah beneen émission. Jaa ngeen jëf ci déglu bi.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Baat boobu kon fàddu ba faw. Mortala Niass nekkoon animateur ca RFM Mbàkke, ñu koy ñaanal njéggalul suñu borom.
Mbokk yi, kon ngeen dal ak jàmm ci tàggat yaram mi ngi daal di tàmbalee football ak match bi ñuy xaar ci diggante Sénégal ak Brésil 15 ci weeru novembre bi. Gaynde yi niki lundi ñoom àgg nañu foofii ca Londres, foofii nga xam ne sax ci ngoon sa daal dinañ amal seen séance d'entraînement bu njëkk foofee ca installation club bi di Queen Park Rangers. Daanaka ñu ngi toll woon ci 13, waaye niki mardi gi équipe bi dafay daal di complet gannaaw ba ñu amalee seen ñaareelu séance d'entraînement ba tey ci installation Queen Park Rangers, installation yoo xam ne ni foofii itam la ñuy wëyal seen séance d'entraînement ba keroog ñuy jogante ak équipe bi nga xam ne ni moom moo di Brésil ci 15 novembre bile. Bu ñu desee ci équipe nationale, dañuy dellu si waat ci convoqué yi, rawatina ñaari choix yi nga xam ne daanaka àdduna wërngal këpp wax nañu ko, rawatina foofii ca France, muy Ibrahima Mbaye ak Mamadou Sarr. Moom mi ñu interrogé ci plateau Talent d'Afrique Canal Plus Sport, ancien capitaine bu équipe nationale di Mamadou Niang, moom daal dinay dellu si ci choix bi nga xamee ni défenseur bile daal dina koy def, moom mi nga xam ne itam xamante na te joué ak papam di Pape Sarr. Ñu teewlu ko.
Moi, je pense que c'est un choix du cœur parce que c'est le fils quand même de.
Man defe naa ni choix du cœur la, ndax nag bu ñu fàtte ni doomu grand Pape Sarr la, mu nekkoon milieu terrain bu mag ci équipe nationale du Sénégal mi nga xam ne def na itam Coupe du monde 2002, te itamit xamante ak Pape Thiaw. Joueur la boo xam ne dafa juddoo France, màgg, def ay classe am yëpp ak équipe de France yu jeunes yi, ba àgg foofu ñu transféré ko été bi ca Chelsea, ñu abalaat ko Strasbourg pour saison bi. Waaye nag pour man dafay joueur boo xam ne dafa bëggoon topp ay tànku papam, continuer wayal histoire bi nga xamee ne mi ngi dox ci diggante famille wam ak équipe nationale du Sénégal. Te wax dëgg Yàlla, nouvelle bu baax la pour équipe bu Sénégal, ndax nag grand défenseur la, donte nag dafa jeune, waaye gis nañ ci moom maturité bu yaatu, te gis nañ ko ci Strasbourg, ndax Strasbourg tey bu amee début de saison bu mucc ayib, moom bokk na ci ñi ko amal.
C'est en grande partie grâce aux performances aussi de Mamadou Sarr.
Mamadou Niang ci choix wu kii la di Mamadou Sarr, moom rek sax yemul ci def ak choix ñëw ci Sénégal. Kii di Ibrahima Mbaye bokk ci ndaw yi féetee foofu ci club bi di Paris Saint-Germain, lu ni mel itam la daal di def, muy choix boo xamee ni moom moo xaw a sax gën a fës, gën a yéeme bu ñu sëkkandikoo ci kii di Nabil Djellit, di consultant sportif itam ci Canal Plus, teewee woon plateau boobu di Talent d'Afrique. Yile kaddu itam la cee daal di yëkkati.
Bah, c'est un cas surprenant parce qu'il est quand même dans un
Waaw, moom kaawam nag dafa Surprenant ndax moom mi ngi ci mën nañ ni équipe bu mag muy Paris, nga xam ne ci catégorie jeune équipe de France yi bokkoon na ci ñi ci gën a fës. De manière générale, joueurs yi d'habitude dañuy xaar ba àgg sax ci li nga xam ne ni moom moo di catégorie espoir wala sax ci jeexital ba. Gis nañ ko Gouiri noonu la def, Habib Diarra noonu la def ak ñeneen. Moom nag xale la te renseigné wu naa, waaye mun nañ ni choix de cœur moom la def, ndax wax dëgg Yàlla mu ngi ko doon wax bu yàgg ni dafa am envie jouer ak équipe bu Sénégal. Déjà lu baax la ndax day wane ni itamit ni choix du cœur la def te yàgg na ko mébét, mais dafay signifier leneen tamit pour man. Day signifier tey ni Sénégal, Maroc wala yeneen sélection tey ay alternatives yu wóor la ñu am, maanaam hormis France wala yeneen réew yi nga xam ne mën nañ ko représenter, am nañ itamit Sénégal di équipe bu màgg wala Maroc wala yeneen réew Afrique yoo xam ne mën nañ leen représenter, te loolu day def le poids. Kon ay alternatives yu wóor lañ te fës loolu par rapport ak yeneen réew Europe yi.
Très crédible pour des binationaux en Europe.
Mamadou Sarr ak Ibrahima Mbaye, ñoom ñi nga xam ne kon daañu feete seenuk sélection bu njëkk ni ki 15 novembre bi seen digganteeg Brésil, wala ñu amal ko itam seen diggante Kenya nga xam ne 18 novembre ca lay daal di am. Ñu des ci continent africain bi, bu fekkee ni ñenn ñi ñu ngi joué ay match, am na ci ñoo xam ne li ñuy joué mooy daal di gën a sérieux, maanaam barrage zone Afrique Coupe du monde 2026 ba ñu daal di jëm ak demi-finale yi nga xam ne fàttali ni dañu koy amal ni ki jeudi gi lay daal di tàmbali ci diggante Nigéria ak Gabon 16h, 19h Cameroun ak kii di RDC daal di jongante. Ñoom ñaari match yooyu ku ci daal di am ndam da ngeen di daal di tese ci lii di ab final bi nga xam ne dimanche dañ koy amal 16 foofii ca Rabat. Fàttali ni ku jël final boobu mooy daal di représenté itamit continent africain bi ci ab tournoi intercontinental bi ñuy amalati ngir Afrique jéem a amal pourquoi pas li nga xam ne ni moom moo di 10e ticket ci Coupe du monde ba ñu jëm. Dañuy daal di jeexal tàggat yaram, dellu si fii ci Sénégal, wax ci li nga xam ne ni moom moo di Stade de Ngor mi nga xam ne ni ki lënd gi dafa daal di annoncé ni dafay daal di tëj stade am gannaaw xew-xew yi nga xam ne ni amoon na ci deuxième journée championnat Ligue 1 bi doxoon ci diggante US Ouakam ak Jaraaf, nga xam ne xeex ku metti moom moo ca daloon di am ci match boo xam ne sax Ouakam moo ca amoon ndam. Directeur stade bi yëkkati na ci kàddu expliqué li waral lu ni mel. Moom Malick Fall, ñu teewlu ko ci njàppandalu Soda Thiam.
Sur les raisons de la suspension.
Waaw, lii waral suspension bi bu Stade de Ngor, loolu gannaaw incident yi nga xamee ni ñun ñëpp gis nañu ko la, nga xamee ni saytu nañ ci ay actes de violence, waaye itamit ay dégâts matériels yoo xam ni wax dëgg Yàlla fës na ci loolu. Décision bi nag dañu koo jël gannaaw ba nga xamee ni responsabilité itamit jot nañ ko ci am, waaye itamit prévention ci li nga xamee ni moom moo di nit ñi. Liñ ci visé rek moo di wax dëgg Yàlla saytuwaat mbir yi, xool coow li fan la jóge ci noonu yi, itamit xam responsabilité ku ci nekk ak ku ci nekk ban loxo nga ci am ba lu ni mel daal di am. Ci li jëm nag ci durée suspension bi, dafay mesure provisoire, maanaam file ki jëmmi jamono lay doon, waaye nag dinañ jël suñu temps càmbaraat lépp ba lépp li nga xamee ni moom moo jëm ci bon déroulement ñu delluwaat ci. Direction bi nag bëgg-bëggam moom moo di rétablir lépp ba li nga xamee ni moom moo di activités yi reprendre. Wax dëgg Yàlla maa ngi ciy profiter itamit di lancer message pour jeunesse bi, waaye ñun itamit en tant qu'acteur ci wàllum tàggat yaram moo di sensibiliser waat bu baax a baax, ndax li ko waral moo di ñu ngi jëm ci ay échéances yu ci mel ni Jeux olympiques de la jeunesse Dakar 2026, te dañoo war a jouer suñu rôle pour que héritage yu jeunesse bi mu bañ a nekk li nga xam ne ni moom moo di violence, waaye mu doon mbégte ak fair play.
Pas de la violence, mais de la joie et du fair play.
Malick Fall, directeur stade bu Ngor, mi doon dellu si di yaatal bu baax a baax ci lu waral ñu daal di tëjandi li nga xam ne ni moom moo di kon stade bu Ngor, gannaaw ba nga xam ne ni seen yéene moo di waxtaan ci bu baax a baax, trouver ay solution ba lu ni mel dootul amati. Kon mbokk yi, fii lañ yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi, jaajëfal leen bu baax ci ànd gi.
Jërë ngeen jëf. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, tourné bi ñu doore kook mbetteel gannaaw tera meeting bi nga xam ne Ousmane Sonko woote ne ko tey ji ci talaata ji, président Bassirou Diomaye Faye dakkal na mission bu Aïda Mbodj ci bopp coalition Diomaye président. Fi mu toll nii nag dénk na ko kii di Aminata Touré. Xibaar wi nag fës lool ci internet bi. Bu ñu sukkandikoo ci lettre bi nga xam ne tey ji ci talaata ji lañ ko génne, njiitu réew mi nee na décision boobu la ko waral ay lënt-lënt yoo xam ne am na ci biir coalition bi ak division yoo xam ne nemmeeku na ko ci. Ba tax na daal fi mu toll nii Aminata Touré la dénk coalition bi ngir mu organiser waat ko ngir dooleel lépp loo xam ne liggéey gouvernement bi nga xam ne Ousmane Sonko moo ko jiite, maanaam mooy élimaanu jëwri nii. Xibaar wu tiis ak liggéeykat yi nga xam ne dañ leen a dàq ca Radisson Diamniadio. Bu ñu sukkandikoo ci Vibre Acti, Makumba Si façon loolu ci bile xeex bokk ci collectif bi, moom nag ñàkk na bakkanam alxamis bi ju génn ci benn l'accident moto. Ñu ne ba jiyee joojee dee am, ma nga doon jëm fële nga xam ne mooy site ba ñuy doon daje ngir amal seenu mobilisation ngir wane ak seenu naq.
Naqar daanaka 2 weer a ngi nii liggéeykat yooyee di toogaanu buntu hôtel ba nga xam ne dàq gi ñu leen dàq, ñu jàpp ne teguñu ko ci yoon, teg ci ka nga xam ne mooy jiite boobule établissement daal nam ko yore rafetlu wuñ ko, te gérant yooyu nekk ay turc. Site d'information bi di ci doole ne ëpp nañ 140 liggéeykat yoo xam ne bés wu nekk ña nga foofee ngir ñu jëlaat leen ci boobule hôtel, teg ci conditions yi nga xam ne ñu ngi koy dund. Luñ ci bëggoon mooy ñu tolloole ko. Agence de presse sénégalaise di ñu xibaar aw opération de sécurisation boo xam ne amal nañ ko ca Saly, Ngaparou ak Somone. Boobule opération nag bañ ko defee lu tolloog 113 doomi aadama yoo xam ne teg nañ leen loxo, bu ñu sukkandikoo ci police nationale. Opération boobu nag ñi ngi ko amalee ci ndigalu ak teewaayu ministre bi ñu dénk wàllum biir réew mi, Mouhamadou Bamba Cissé, ànd ceeg force de sécurité yi. Ñoom nag def nañ ay arrestation jëmale ko ci ay vérification carte d'identité, séjour irrégulier, wala tamit ñi nga xam ne dañuy tàqaliko ak seen sago gannaaw ba ñu jëfandikoo lu ci mel na ay ñol, teg ci ñi nga xam ne dañoo yor ay ngànnaay te amuñu ca ndigal. Ñu ci dem ca Presse Afrique, Bassirou Diomaye Faye, président de la République, tey ji talaata ji dalal na ca palais ba ay lettre de créance cinq ambassades yoo xam ne yu bees la nekk fii ci réew mi, bokk na ca Suède, Norvège, Finlande, Suisse ak République tchèque. Présidence bi nga xam ne moo joxe bi la xibaar di wax ne yooyu la accréditation day gën a dooleel diggante Sénégal ak réew yi nga xam ne ay partenaire am ci wàllum coopération. Jeexale tour de wàllum tàggate yaram, match amical Brésil Sénégal, Ibrahima Mbaye bokk na ci ñi nga xam ne Pape Thiaw woo na leen ci tanière bi. Moom attaquant Paris bi nag, bi mooy première convocation tey ci talaata ji fële ca Londres. Entraîné na ak gaynde yi ci wàccaayu match bi nga xam ne dinañ ko amal 15 novembre bi di ñëw ci Emirates Stadium nekk ca Angleterre. Moom nag mu wanekk kontante bile match nag mënees naa nekk bu njëkk mu sol maillot yu équipe nationale bu Sénégal, bu ñu sukkandikoo ci IGFM. Fi lañ leen yema ngeen tour du web bi, jërë ngeen jëf.